Deux tranches de 10 milliards lañ ci daal di tudd ñaar nit, muy Abdou Karim Mbacké ak ki nga xamante ne mooy Ndeye Seynabou Ndiaye, gannaaw ab procuration bu mu defaloon Amadou Ba ci diwaanu banque NSIA ba. De ce fait, naka nga jàngatee l'affaire Amadou Sall? Bëggoon nañ ko fi auditionner, ça ne passait pas. Aujourd'hui, on revient pour nous dire que dañ ko war a mën a auditionner. Est-ce que attendons que bi ci la prochaine audition dinañ ci am peut-être ay matières yoo xamante ne dinañ mën a teg dara ci suñu loxo concernant audition bu Amadou Sall?
Waaw Cheikh, xam nga nag mbirum Amadou Sall dafa nekk loo xamante ni si dafa xaw a xorom, parce que Amadou Sall, ñoom mënuñu fee toog ñu ne dañ koo jiiñ ci li nga xamante moo nekk benn virement, benn compte bancaire boo xamante ni si CENTIF ne na dañ ko soupçonné lu toll ci li nga ne moo nekk 10 milliards de francs CFA. Loolu moo waral kaso ki nga xamante ni si moo nekk Abdou Karim Mbacké ak ki nga xam ne mooy Ndeye Seynabou Ndiaye mi nga xam ne nee nañu moom moo nekkoon en procuration par qui? Par Amadou Sall. Alors Cheikh, bu fekkente ni si CENTIF kay dafa gis li nga xamante ni moo nekk benn transaction suspect kese, lan moo fi jartule bi yëpp? Lan moo fi daal politiser li nga xamante ni si moo nekk dossier bi? Ils n'ont qu'à justement dem vérifier ba am koppar gi naka la demee ak fan la jaar. Comme ñoom ñoo tuumal Amadou Sall, ils n'ont qu'à justement trouver les preuves pour ne Amadou Sall moom moo def wala deful. Loolu laaj jàkkaw. Léegi Cheikh, bu fi loolu yëpp desee, être le fils d'un ancien président n'est pas un crime, comme ni ñu ko doon waxee ci li nga xam ne moo nekk ci cas Karim Wade ñi nga xamante ni si bi mu demee ñu ko doon topp ak li nga xamante moo nekk CREI, ñu bëri jàpp ne xëy na ay mbaayam doole la ak yeneen ñuy demee. Man damaa gëm ni justement Cheikh, nguur gi fi nekk, gis nga, bu ñu moytuwul fayantoo bi, cette politique de vengeance bi nga xamante actuellement ci lañu nekk, bëgg a jël juste bi utiliser ko justement pour rëgg ci ay ndeko jàmbur wala pour ji ma jot ñenn ñi, dañuy sonal seen bopp rek, mais duñ ci amee dara. Te gis nga, man damaa xam ne lii leen dal ci cas ki nga xamante ni moo nekk Mansour Faye, te nar leen a dal ci Lat Diop, nar leen dal ci keneen ak keneen, loolu moo nar a dal ci Amadou Sall, parce que ñoom ñoo la gën a xam ne Amadou Sall da jël tànkam di ko teg ci réew mi. Dëkk boobu la yow boo demee dañ la toroxal te ñu traité la en justice, te boo amul changé monété la jàpp la yóbbu, di nga fa di nga yow di nga prendre risque dafa teg say tànk. Je ne crois pas ça.
Mais kaw Amadou Sall daw lañ ko mën a jàppee comme Madiana ou bien?
Non, jàppee ma ko daw, parce que avant dossier di génn, Amadou Sall yàgg naa génn réew mi. Amadou Sall déjà, est-ce que li mu daan nekk Sénégal bari na? C'est la question que je me pose.
Mais bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy Babacar Touré, nee na Amadou Sall moo daal di wax Abdou Karim Sall que nag génnal réew mi balaa ñuy dal sa kaw. Est-ce que loolu duñ ko jàppee comme daw?
Xam nga, waxi Babacar Touré moom, waxu keneen ki ñoo yem, du ma ci dóor sama doom. Babacar Touré moom moo toog fii def ay révélation ci Adji Sarr, ñu weng xëy xëy wax la neen. Babacar Touré, wax dëgg Yàlla, moom il fait tout sauf du journalisme d'investigation. Babacar Touré moom fi taxaw fii, ñu bind ci Kéwoulo ñu ni Babacar Fall est placé en garde à vue. Barki Dembo Ndiaye la, récemment, yàggul, même pas une semaine, est placé en garde à vue, même pas une heure de temps ñu démentir ko. Babacar Touré wax na fi leneen nag leneen ak leneen, bu mu ko doon jaare fii ba déwén du jeexal li ñu wax lépp, ce sont des contre-vérités. Kon wax dëgg Yàlla, man ay waxu Babacar Touré, Cheikh, du ma sukkandiku pour di ci wax di ko dëggal ak di ko ñàkk a dëggal. Ay waxam moom, boo bëggee dégg dëgg.
Sànni la tudd.
Ca lii wa rek lu des mooy pour man boobu, je ne sais pas pourquoi, mais pour man ay waxam.
Non.
Li wax la mën la engagé. Léegi bu fi loolu xewee, Cheikh, ki nga xamante ne moo di Amadou Sall mosut a yor benn responsabilité étatique, ni ministre ni DG, doon dara. Bu doon sa Karim Wade au moins mën nga ne Karim Wade il a été ministre, d'accord nañ, dénkoon nañ ko dara. Mais koo xamante ni si dénkuñu ko dara, ñu xëy xëy rek ñun dañoo gis li nga xam ne moo nekk benn transaction suspect, kon kooku dañ ko war a jàpp. Mais quel motif de au moment où yéen a ngi ni Mouhamed Dieng mii, borom fondation Mouhamed Rasoul, dañ ko épinglé ci CENTIF, mu toog fa mu toog di tuut jàpp jàpp mujjul fenn, kenn cité ci aw turam nga xamante ni si moom nee na dañ koo cité, moom neen tudd ñu ko doon ko cité. Je ne sais pas nag lan moo nekk la différence entre tudd ak cité. War nañu ko leeral ñu xam ko, wala bokkoon maa déggul tubaab wala maa déggul wolof. Mu ne dañ koo cité, mu ngi xëy à chaque fois di def ay plateau di wax lu ko neex, di yàq keteme ay nit te du mujjul fenn. Waa léegi entre Mouhamed Dieng, entre journaliste bi ñu jiiñ bi ni rapport du ko tudd wala du ko cité, entre Amadou Sall, entre ki nga xamante ni si moo nekk Farba Ngom ak ki nga moo nekk Serigne Abdou Karim Mbacké ak Ndeye Seynabou Ndiaye, ñoom ñi lan moo nekk différence bi ci type de sénégalais? Mais xanaa seen type moom dafay nekk uniquement pour traquer ji nga xamante ni si ñoom ak Pastef wala ñoom ak Ak pouvoir bi bokkuñu li nga xam ne moo nekk xalaat, parce que nag Cheikh, doo ma ne depuis lors CENTIF ba mu dalee jàpp ba tey jàppagul kenn koo nga xamante ni si dangaa jege ñaale Pastef wala bokku ci régime bi. Il faut qu'on dise la vérité. Ay boroom xalaat lañ di xalaat. Farba bi mu jàpp député la woon, jege ñaale Macky Sall la. Tahirou Sarr jege ñaale Macky Sall la. Dan Sarr baayam jege ñaale Macky Sall la.
Mohamed Dieng.
Dafa doon am ay état, dafa doon am ay marché état. Mohamed Dieng moo tuumaal Lat Diop corruption. Moo tax ñu jàpp Lat Diop ci ay simple propos, ci lañ jàpp Lat Diop. Waa léegi diggante ñoom ñii ak Mohamed Dieng, Mohamed Dieng daf leen gën ndey wala daf leen gën bàyyi, wala Mohamed Dieng moom dafa am ndijaay ci biir gouvernement bi yëguñu ko wala déet?
Est-ce que gënu leen xamee?
Waaw, mën naa ne c'est une probabilité. Ah, bu leen gën a xamee tamit, nañu xam ne la justice doit faire son travail ci li nga xamante ne si moo nekk di am. Parce que fii Sénégal bi ak Sénégal bi ñun ñëpp ñoo bokk yem devant la loi. Li des mooy Cheikh Amadou Sall, su ma doon moom du ma teg sama tànk biir Sénégal, parce que moom teg na ko fi de mooy gars neen ko nu def ci biir kaso bi, te xam naa ne def na ou deful wala moo gën dina wax lu set wecc, te gëmu ne dina gaaw a génn.
Na def ala Madiambal Diagne.
Léegi nag li ñu naan moom ku lay jéem jéem jotu la.
Da lay xool ki gën a jege.
Jege mu jaar fa. Gëm naa li lépp di am benn cabale la boo nga xamante ne si il faut justement arrêter Macky Sall à tout prix pour jàpp ni Macky pour jéem peut-être ratisser le terrain pour ñenn ñu mën a ñëw. Mais je ne pense pas que ni loolu jar na ko, parce que gëmuma ni Macky Sall amati na ay ambition pour diriger ce pays. Je ne crois pas ça. D'accord, boog li ma xalaat, gëmatuma ne Macky am na ay ambition. Bu ko Sénégalais wowul, bu ñu def délégation dem ba Maroc jëli ko ni ko Macky ngir Yàlla ñëwal dimbali ñu. Gëw ma ni Macky Sall am na ambition ngir ñëw diriger ce pays. Lu des mooy Cheikh Amadou Sall moom jëm président Diomaye bi mu génne def conférence de presse, moom moo fa ne Amadou Sall la dégganteel nangam ak nangam foo xam nañ ko. Est-ce que aussi tamit tudd Amadou Sall gi du ay contre-feu rek yu ñuy créer? Non, loolu beneen probabilité lu may wax, est-ce que du ay contre-feu la yoo nga xamante ni c'est moom lañu bëgg a teg justement pour bëgg.
Mais CENTIF et Diomaye, ça diffère.
Waaw.
CENTIF bokkul dara ak Diomaye.
Waaw, ça diffère mooy kan moo, parce que CENTIF tamit. CENTIF tamit ay mbirum ñoo ko lijjanti. Parce que CENTIF ak Diomaye ça diffère, mais loolu neexut a lijjanti. CENTIF ak Diomaye, man damaa gëm ni ñoom suukar ak soow lañu.
Ànd naan wala ànd tuur.
Waaw, suukar ak soow lañu mën a doon. Parce que CENTIF boobu léegi mënoon ni jàppagul kenn ko nga xamante ni si, jàppagul kenn ko nga xamante ni ci biir Diomaye la bokk. CENTIF ñëpp ñu mu traqué ca beneen borob lañu bokk. Kon CENTIF da nga naan wax dëgg Yàlla moom booy xool da nga naan CENTIF opposition bi la fa nekkal, maanaam ñoom lay traqué, mais traqué kenn ku nga xamante ni si bokk yaa ak ñoom yéen a bokk yoon. Kon je pense que boo nee CENTIF ak Diomaye bokkul là aussi, man dama koy dàq.
Ok.
Waaw.
Léegi da nga fi toogoon la fois passée, ça ne dure pas 2 semaines, nga ne Madiambal Diagne dafa daw, dafa war a ñibbisi. Est-ce que ça serait pas du tout plus cohérent pour Amadou Ba bu fekkee dañ koy Amadou Sall, bu fekkee li ni mel daf ko jot, moom tamit mu ñibbisi? Parce que am na ñoo xam ne ñàkkut bëggaat nañ baayam dellu ci réew mi diriger waat Sénégal yi, mais le fait doomam di laale ci loo xam ne leeragul rek, dañuy naan baay jaak ndey ja, maanaam doom jaak baay ja la. Ñàkk wóolu Amadou Sall tax dootuñu bëgg a accorder Macky Sall benn bonne intention. Est-ce que moom tamit du def na Karim Wade defoon, fils d'un président pour fils d'un président? Ils sont tous fils du président, na ñëpp si ñu jugé ko.
Waaw, ils sont tous fils du président, je suis d'accord, mais Amadou Sall gisuma lu mën a yàqal baayam. Wax dëgg Yàlla gisuma ko, parce que Amadou Sall yorul benn responsabilité étatique. Man damaa gëm ni li ay tuuma rek yu ñuy teg la, parce que ay tuuma rek laa ko jàppee, ay contre-feu pour dima justement neexal seen militants yi, parce que xam na ni mënuñoo wax a wax a wax ba génne koppar ci ñi nga xamante ni si moom la ñu jiñ sàcc. Sàcc amu fi, parce que gisuñu fi ko rapport épinglé ñu teg ko ci cadavre bi nit diw mii lañu jàpp détournement de deniers publics. Wax naa ko début et je le répète, jusqu'à preuve du contraire, Cheikh, doo fi gis kenn ku ni daan nañ ko 2 ans de prison wala 3 mois de prison pour li nga xam ne moo nekk détournement de deniers publics. Mën na nekk kenn sàcc fi. Ñoom ñu fi doon wër dégg di accuser les gens pour bëgg a toog ci réew mi. Accuser na ni wax na wax ba toog ci réew mi nag, xamuñu ñuy def parce que mënuñoo liggéey, xamuñu ñuy def parce que amuñu xalaat pour réew mi, xamuñu ñuy def parce que xamuñu ñuy def ba teg ay axe stratégique pour suqali réew mi. Léegi nag leen des mooy que li ñu wax seen militant ñeneen ñoo sàcc, ndiw moo sàcc, ñoo sàcc, moo tax dëkk mënagul a dox.
Dëkk bi daa bloqué. Pour jéem a justifier loolu, il va falloir ñu créer des diversions pour naan Amadou Sall dafa am benn compte 10 milliards, Farba Ngom dafa am benn compte 125 milliards rek, Lat Diop dafa dóor, dafa détour, def extorsion de fonds ci 8 milliards de francs CFA, Mansour Faye 2 milliards yu kenn xamul wax jox teguñu ko fenn, au moment où ñoom ñee nañu gis nañ benn compte bu am 1000 milliards de francs CFA. Les 94 milliards de Mamour Diallo, fu mu nekk, nañ ko génne. Les 6 000 milliards yi ñu doon wax, nañ ko génne. Les 4 milliards de cachet fu ñu doon wax, nañ ko génne. Et aussi itam li nga xamante ni moo nekk les 39 milliards de Prodac, nañ ko génne. Man je pense que loolu ci lañ war a taxaw, mais moo gën di créer des contre-feux et des diversions. Cette diversion ci Amadou Sall est rejetée, c'est rejeté. Ce n'est que des contre-feux pour jéem a contourner li nga xamante ni moo nekk le regard des Sénégalais sur les véritables enjeux. Mais wax ji mooy, Cheikh, nga lu ñu war a leeral, ce ne sont pas des 10 milliards de CENTIF laa ñuy wax ne la justice n'a qu'à faire son travail ci li nga xamante moo nañ ko. Bu dee am na, bu dee Amadou Sall moo def, nañ xool boo xam ne ko mën extradé, bu fekkente ni Amadou Sall amul nationalité américaine. Léegi Cheikh, li ñu war a leeral mooy dette cachée yi daa war a leer, contrat armement bi daa war a leer, rapport d'exécution budgétaire bu ñu nëbb li nga xamante ni si moo nekk dépense primature, dépense président de assemblée ak dépense présidence dafa war a leer. Rapport caché yi dafa war a leer, Cheikh. 16 milliards de francs CFA yi ji waxoon ci rapport budgétaire, rapport d'exécution budgétaire bi ñu ndox lañ ko fayee, naka lañ mën a def ba ñoom ñu consommer 16 milliards de francs CFA ci li nga xamante ne si moo nekk fay ndox kase.
8 milliards de Bakel.
8 milliards yu Mbàkke yi dafa war a leer. Scandale ASER dafa war a leer. LONASE dafa la war a leer, d'autant plus que Cheikh Dieng nee la il a des documents yow nga xamante ni si c'est palpable, heure bu ñu ko woowee mu dem wuy ji. Kon je pense que gouvernement bi loolu la ñu war a leeral. 1000 milliards yi dafa war a leer, 94 milliards Mamour Diallo aussi dafa war a leer. Surtout le plus important, les rapports cachés. Les rapports cachés dafa war a leer. Mais au lieu de créer ay diversion ak ay contrevenants, ñu Amadou Sall si laat suba, ëllëg Mansour, ginnaaw suba Sora, ba ëllëgee Farba ak Tahirou Dansar, ñun dañoo sonn ci loolu. Gis nga sa jub jubal jubal et sa transparence bi ngeen di wax naan da ngeen di non koppar gi sàcc, yaa ñu waxoon 1000 milliards am na ci ak compte nga ko war a génne. Soo ko génnewul, dégg naa damay fay faal neen day porter plainte, bu porter plainte danga ko war a leeral.
Ok.
Voilà.
Jërëjëf, am na solo. Dañuy wax ci beneen ponk ñeel.